Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Salaamaaleykum, ñoom maa ngi nuyu ñëpp, famille Ndiaga ak Sini ñëpp ñi fi daje ak ñi teew ak ñi teewul ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, comme Assane Baye Fall li nga wax, loolu moom mënees ko mënees cee wax loo ëpp loolu, ndax ginnaaw moom lu mel ni li nga xam rek nga ci wax, li nga ci xamul it nga noppi ci rek. Waaw, waaye nag dama bëgg fekkente ni débat yu mel ni dafa am, il faut am kuy jël micro di poser question, su ko defee nit ñu lay tontu, question ak tontu lay doon. Xam nga la wax, ndax bu ma tëbee tëb rek wax nangam te laaju ñu ma ko, xam nga du mën a kii. Man li ma mën a wax mooy maam Sini ak maam Ndiaga, loo ma ci laaj ci loo xam ne xam naa ko dinaa ko mën a wax, waaye boo ma keneen laajut nag, waaw, du ma mën a wax. Waaw, boo ma nee maam Ndiaga ak maam Sini lu ñu bokk, man la ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, nga ni maam Sini, nga ni ko sanc taw, man la maam Sini Fall moo ko sanc. Maam Sini moo jëkk a ñëw sanc si Tawa, dem jëli maam Ndiaga. Ndax maam Sini bi muy ñëw di sanc si Tawa ma nga jóge jaayaan kër ndi jaayam, ñëw sanc si Tawa. Bi mu sancee Tawa moom dong moo ñëw defar ay néegam, sanc samp ay néegam, defar ay sàkketam ba mu wërale ba mu sotti, mu dellu bëgg a indi maam Ndiaga. Ñu ne ko maam Ndiaga de boo ko waxee du dem, li ngay def kay mooy danga koy nax, xaar ba maam Ndiaga tukki nga ñëw yóbbu njaboot gi, bu ñëwee bu dikk fekkul njaboot gi nga fekk si fa nga ne. Waaye maam Ndiaga boo ko nekkaay jóge fii ci dëkk bi mu ne du dem. Noonu la def, toog ba maam Ndiaga tukki, mu jaar ca ginnaaw ndànk daal di ñëw. Bi mu ñëwee daal di ne njaboot gi man kat dama bëgg nu tukku nu toxu. Fekk na mu def ñëw Tawa defar ay néegam ak ay sàkketam yëpp ba noppi, ba defar kër gi. Mu defaree kër gi ba noppi daal di dellu. Ba mu delloo daal di fekk maam Ndiaga ñëw tukki ginnaawam, ñëw ni waa ana waa kër gi, ana njaboot gi. Fekk na maam Ndiaga daa ñëw jël njaboot gi yóbbu. Ba maam Ndiaga ñëwee fekku fa maam Sini daa ñëw jël njaboot gi yóbbu Tawa. Ba mu ñëwee fekku fa maam Sini, fekku fa njaboot gi, mu laaj ñu ni Sini moo leen yóbbu. Mu daal di ni ah kon de moom pexe amatul. Waaw, te la maam Ndiaga ñu maam Sini ñëwee ànd ak maam Ndiaga ñu ñëw sanc si Tawa, daal di dëkk. Bi ñu dëkkee dëkk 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 ba si yàgg seen njaboot yi yokku, nga xam ne dem na ba xajatuñ ca kër ga. Di maam Sini ni man damay daal di taxul ne ca kanam bàyyi fi Ndiaga. Sa la demee ndogal, daal di jóge lu mat 1 kilomètre. Boo diggee boo demee diggante Tawa ndogal 1 kilomètre du ko passé du ko weesu. Mu daal di dem sanc ndogal, daal di fay dem fa as njànk la fa def, ab jànk jànk ba sax jànk seng la woon. Bu ko defee nag daal dugg ci biir, muy taw taw bu bari sax, dañ dikk fekk ko fa. Ñu koy wër, fekk na ñu ngi ko doon wër, xamuñu fu mu nekk, ba fekk ko foofu mu tëdd. Ñu ko waa Ndiaga li Sini lii nag, mu ne ah ndogalu yàlla rek. Loolu moo indi turu ndogal. Mu ne ndogalu yàlla moo ko indi fii. Loolu moo tax ñu naan ndogal. Maam Sini moo tudde ndogal ndogal. Moom moo sanc Tawa bàyyi fa maam Ndiaga, daal di ñëw dëkk si ndogal. Daal di ne bu ëllëgee li may bañ mooy sama waa kër di donn Tawa te waa kër Ndiaga du ñu donn. Waaw, ni may doonee ndogal, ni ma sa may doon, ni ma sa waa kër di doonee Tawa, noonu la waa kër Ndiaga noonu la bëgg ñu koy doonee Tawa. Loolu moo waral bu fekkante ndogoo moom dong téye ko ak njabootam, kon maam Ndiaga waa këram duñ doon Tawa. Tey waa kër maam Ndiaga dañuy doon, ndax waa kër daam ci maam Ndiaga lañu. Waa kër daam maam Ndiaga, maam Ndiaga leen meññ, maam Sini meññu leen. Ñu defee loolu maam Ndiaga moo jur maam Codé mi nga xam ne moo jur maam daam mi sañ ci kër daam. Waaw, maam Codé moomu, maam Codé ak maam daam ak maam Ndiaga Maram mi nga xam ne moo dëkk taw, mooy mbaayu maam sëñ Yeddu, ah ak bàyyi Makumba Sall, maam Binta Baara, maam Adama Fall sa maam ki jur sama papa, maam Nogoy Biram ci kër daam, ah Moustapha Fall ci kër Mor. Ñooñu ñëpp maam Ndiaga mooy leen jur, ak ku ñuy wax Moussa Fall ci kër daam ak ma jigéen Fall. Ñooñu ñëpp maam Ndiaga, maam Ndiaga Maram moo leen jur. Maam Ndiaga Maram nag ak maam daam ñoo bokk benn baay. Waaw,
Ci question yi daa am question yu.
Waaw, mooy li ma doon wax. Waxtaan yi mel ni maanaam il faut maa may ñuy poser question, am question tontu ah.
Léegi li may laaj dëgg mooy ñi nga tudd léegi, muy maam Njaga ak maam kii.
Maam Mor Sini la tudd, waaye maam Sini rek lañ ko daan wax.
Waaw kay, maam Njaga ak maam Séni.
Waaw.
Boo dee wax maam Njaga ak maam Séni, am na ñoo xam ne xamuñu boo xam ne dañoo bokk baay kese wala dañoo bokk.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, léegi loolu laa bëggoon moo foo ci toll itam nga leeral ko, ñu xam ni maam Njaga ak maam Séni ñoo bokk ndey ak baay.
Mag ak rakk lañ. Maam Njaga mag sax maam Sini. Maam Njaga mooy magi maam Sini, waaye maam Sini moom moo jël décision ñëw toxu si Tawa, moo sañ ci Tawa, daf fay néeg, def ay sàkketam, def yëpp wërale ba kër ga mat. Mu dem.
Maam Njaga moo ñëw Tawa.
Maam Sini moo sañ ci Tawa, jëli maam Njaga indi. Maam Njaga ko mag, mais maam Sini sañ ci Tawa. Waaw.
Léegi ku sañc Ndogal?
Ah.
Ku sañc Ndogal?
Ndogal maam Sini ko sañ.
Moo sañc.
Maam Mor Sini moo sañ ci Ndogal. Dafa sañ ci Tawa ba dëkk ba xaw a, kër ga xaw a xat ak njabootam ak njabootu maam Njaga, ñu xam ne xajatuñu fi.
bàyyi
Ca la toxu ne xaaral ma jàll fee ca kanam. Ca la ni ñaadam ñaadam dem bàyyi 1 kilomètre mooy Ndogal, mu sañc foofu. Ba mu fay dem di ko sañc daa moom dong moo fa jógee dem Ndogal, def fa ab jànkam. Kere bañ koy wër sax, ab taw bu bari lañ ko fekk mu tëdd ci biir jànk bi. Ñu génn ko, yee ko ne waa Sini lii la mun ndogalu Yàlla. Loolu mooy nitu Ndogal.
Waaw, jànk yi pour ñi ko xamul mooy néeg, néegu ñax.
Boo demee biir Ndogal, jànk ba di nga ko fa fekk.
Waaw kay.
Am na taw tawa.
Waaw.
At mu jot da ngay dikk fekk ñu xadd ko te doo xam sax lu ko xadd.
Waaw.
Waaw, muy biir Tawa. Ba tey Tawa sax dañ ko miiree léegi ak beto.
Ndogal wala Tawa?
Ñaar yëpp a ko am.
Waaw.
Am na Tawa, am na Ndogal.
Waaw, bu Ndogal moom miin naa ko ndax man foofu laa bokk.
Waaw, diggante boobu loolu leer na sëñ daam. Léegi nag maam Njaga moomu ak maam Séni, ñoom kenn ku ci nekk ñu may tuuti ak dégloo, ñu may dégloo.
Waaw, soxna yi ak dégloo. Waaw, ku ci am dem ba am question boo bëgg a kii, boo ko Waaw, ñu jox la nga laaj ko wala ñu nga wax ko ñu jàllale la ko, incha Allah.
Boo ko laajee ñu jox la ko. Waaw.
Voilà.
Waaye waa maam Njaga ak maam Séni, kenn ku ci nekk dafa am njaboot. Léegi nag ñu bëggoon a xam njabootu maam Séni ñi nga xam ne xam nga leen ci ñoom, ñi ngi des Tawa ba léegi wala am na yeneen dëkk yoo xam ne ñoom ñoo ko sanc, wala itam njabootug maam Njaga bu fekkee bi leen maam Séni indee Tawa ba léegi, njabootug maam Njaga ña nga fa des ba léegi wala ak njabootam jeex na fa ci ñi nga fa xam, ak njabootug maam Njaga googu ndax am nañ yeneen dëkk yoo xam ne sanc nañ ko wala dañoo yam Tawa rek.
Bu question bu guddee.
Waaw, kon ñu wàcce kàddu yi, neñ xiwal gi pare na, ñu kii doog a jàll kon incha Allah.
Waaw, baax na, waaw, kon ñu xaar.
Waaw, léegi Waaw.